Am nañu chance tey am ko dans notre coalition, mooy sunu porte-parole. Li ñu gëm mooy bu ñu jëlee la commune de Ngoundiane, coonoom jigéen jeex na takk ci ñun. Ndax itam am nañu bunt yi ñu war a mën a jaar pour lever ay fonds, am ay financement yu mucc ayib en collaboration avec les microfinances. Am nañu ay experts yoo xamante ne dinañ leen jàngal xam-xam, ngeen am lijaasa. Formation yi fi nekk, dañ leen di former, kenn du leen accompagner, kenn du leen gunge. Benn at ngeen fàtte sax ne da ngeen am mos a am formation. Ñaatoon lan leen defar formation, fàtte ngeen ko sax. Formation kay da nga koy boole volet accompagnement, volet soutenance, volet boo xamante ne da ngay nit ki jox xaalis bu doy boo xamante ne mën na ci produire. Bu produire mu tourné, mu jox neneen. Mais jël 5 millions di ko séddale jigéen ñi par 2000, par 5000, par 3000, nga ne fii ngay jaar pour dimbale jigéenu Ngoundiane, loolu ay nax la te dafa war a dakk. Élection yi jub si na nag, gars yi nag damay politique, ndax itam su ma nekkee fii sëgg ci programme bi détail par détail, am na ñoo xamante ne sax duñu comprendre. Moo tax da ngeen may bàyyi ma bàyyi kayit bi fale, ma résumé rek. Ñi mën a lire, bu ñu liiree dinañ xam ne li may wax yépp mu ngi ci programme bi. Li ma intéressé mooy liñ leen amal comme yéene, te xam ngeen ne am nañu yéene bu rëy ci yéen. Boo ñëwee volet carrière yi, carrière yi ñu ngi fi li war a mat bientôt 50 ans, maanaam 50 at. Waaye doomu Ngoundiane yi dañ leen a marginaliser toujours au niveau des carrières. Amuñu lu ñu bëgg au niveau des carrières. Bokk na ci sunu volet ak loo xamante ne sunu mesure bu ñu bëgg a jël, muy loo xamante ne dañ koy taxawal au niveau des carrières. Benn mooy bëgg nañu installer commission de recrutement boo xamante ne saa yu benn doomu Ngoundiane buggee liggéey carrière, du del kayitam di dem mairie Ngoundiane. Déedéet, pare na tey. Xam loolu lan lay indi? Ku la abal bët fu la neex rek lay. Loolu leer na. Man mi ma nekkee maire, ma ne ñi war a dugg carrière sama loxo la ñuy jaar. Ku bëgg a am recrutement ci man lay jaar. Bu fekkee gàtt naa xel, boo àndul ak man doo liggéey. Te loolu am Ngoundiane. Ku àndul avec l'actuelle municipalité pour nga liggéey carrière, ay jafe-jafe yu rëy ngay am. Même bu fekkee dafa am sa mbokk bu la jàppale ba nga ñëw, dinañ la xeex, di manœuvrer, di saytaane, di la boole ba ñu xàttal la ba dàq la nga gën ci biti. Looloo am carrière. Ku ko mën a weddi, kenn mënu ko weddi, te looloo am. Ndax ñu koy dund, dañ koy dund, ñu koy gis, ñu ñëw diñ ko wax, di ko xam. Ñun bëgg nañu loolu dakk. Nu muy dakke mooy commission locale boo xamante ne benn yoonu maire nekku ci, yoonu conseil nekku ci. Xam nga ñan la? Ay chef du village yu am nag maanaa, am fula, ñu mel ni Daouda Tine, am fayda, suur nañu, soxlawuñu dara muy Mbaye Dione, soxlawuñu dara muy Assane Sène, nga xam ne dañ leen fa teg uniquement pour njëriñu askan wi. Teftal ci au niveau de l'association des jeunes, ASC yi tànn ay jeunes yu xarañ ñoo xamante ne Ngoundiane kese moo leen tax a jóg. Kenn du leen ger, kenn du leen defloo yoo xamante ne donc c'est pas conforme avec la loi. Ak ñoo xamante ne ay nitu bonne volonté lañu, ku mel ni sama papa Ousmane Diouf, maa ngi koy nuyu. Kooku tey ku ko dugaloon ci commission bi du ci indi par parloo, ndax lekk na ba suur. Kon mbir mi lool la. Boo dem naa Sindia, loolu moo fa ne. Dem naa Sabodala, loolu moo fa ne. Dem naa Jogo, loolu moo fa ne. Def naa tout fépp foo xam ne am na carrière, loolu moo fa ne. Yoonu maire ci recrutement carrière. Xam nga maire lan moo ko war? Wone fula, fayda diggantam ak waa carrière. Yéen waa carrière, dama bëgg ngeen xam ne suuf si suufu doomu Ngoundiane la. Seen alal bii, bu ngeen lekkee ba suur, bay dawal ay 4x4, bay tabax ay mosquée, te mosoo leen tabax benn mosquée au niveau de Ngoundiane. Fu ne yéen nga fa tabax kese. Li ma bëgg mooy yéen waa carrière, li fi newoon dootu fi amati. Lu ñu bëgg mooy Ngeen taxaw waa doomu Ngoundiane ñu mën a gis seen bopp au niveau des carrières. Carrière bu nekk nga am secteur boo xamante ne da nga koy jagleel lu ñuy wax RSE, responsabilité sociétale de l'entreprise. Dafa nekk loo xamante ne état moo ko réglementé, loi la, loi moo ko doxal. Par force, mu neex borom carrière, mu bañ ko neex, lu war a mën a am la. Mais responsabilité sociétale de l'entreprise, buñ la nee am 40 millions, am 100 millions, dañ la ko jagleel pour Ngoundiane, sa population, nga dem def ci bâtiment boo xamante ni ñëpp a koy coow, bâtiment boo xamante ne Ami Jang fi sax mosu faa dugg, Xadi sama sœur mi sax mënu faa dugg, Ndees sax mosu faa dugg. Bañ njëriñ la ko amal? 100 millions yi boo ko duggee, nga dugal ko ci formation jigéen ñi, fexe former leen ñu am ay métier. Xale yu góor yi nga xamante ni ñu ngi au niveau des carrières te amuñu métier, ñu bëgg a dugg nekk ay chauffeur kese, bëgg a am yeneen métier, nga dem en collaboration avec l'ONFP, ñu former leen ci métier carrière yëpp, ñu am seen lijaasa. Bu ñu liggéeyul Ngoundiane, dinañ liggéey Sabodala, ba ñu liggéey feneen, dinañ am compétence boo xam dinañ ko mën a wone partout pour mën a liggéey au niveau du Sénégal, au niveau international. Li war a mën a nekk la. Waaye bari xaalis ba dee, 1 milliard de budget, te mënoo wax budget Ngoundiane lii la liggéey. Loo liggéey, loo liggéey nga ne waa kat Gécamines moo ma defal lii, Cogeca moo ma defal lii, kii moo ma defal lii. Waa ana budget Ngoundiane? Ana budget Ngoundiane? 1 milliard ana mu? Fan lay dugg? Nañu bay caaxaan, nañu bay caaxaan, xool Yàlla, xool Yàlla, ragal Yàlla, bëgg askan wi. Nit ki bu ma bëggee nga régler sama soxla askan, ma lay won sama poche, ngay xam sama bëgg-bëgg. Bu yàggee di nga ma jëppi, te looloo am. Bu yàggee danga may xoj. Loo bëgg ma defal la ko, li ma bëgg ci sama poche di nga ma ko defal, waaye sama askan day toog di jooy. Te looloo am, looloo am au niveau de la gestion de ces carrières. Leneen amu ci, leneen amu ci. Waa carrière seen mbir maa ngi baax, ñi leen di may suuf seen affaire yaa ngi baax, waaye kan moo sonn? Borom suuf yi, borom tool yi ñoo sonn. Am na point boo xam ne dañoo ne dañu war a xoolaat ni ñuy joxe suuf si. Oui, dañ ko war a xoolaat. Domaine national, loi moo ko moom, moo ko teral, waaye daf ci jox cër un des démembrements de l'État, ni ñu koy wax commune. Bu doon véritablement état day jóg rek bëgg suuf dag par force, kon day yomb. Kon coow lu amoon Ndengler déggoon ngeen kon du am. Coow lu amoon Mbaan du am ba ñu rey ay nit. Coow lu amoon feneen du am. Ngoundiane danga xam lan mooy problème bi. Dafa mel ni wax dëgg Yàlla nit ñi dañoo desee gëm seen bopp ak bëgg seen bopp. Yow mii sa suuf, sa maam yi daan bay suuf si, ñu ñëw woo la, amaana sa mën lan laa bana woo, nga jékki-jékki rek gis benn ndaraan ci sa kaw tool, nga ñëw di laajte lan la, ñu ne la ah, maire de moo ñu fi yebal. Ñu convoqué la, jox la benn 100 000. Limal bi nga yoree tool bi ba léegi, tool bi lu mu gën ci ay gàncax, ci ay xaalis, romb na ay millions. Nga nangu 500 000 boobu dugal ko sa poche, def ci benn fondement bâtiment mu jeex. Ngay romb di dem Ngaleen, di dem Kounoune, di dem Sessène. Ndeysaan, o qol leke caace mo xoyegin andatim ta tus ndiiki. Ñu jëlal la benn nit mbaa ñaari nit, te tool bi juróomi nit ñoo ko doon bay, 10 nit ñoo fa doon bay. Ndax saako ceeb bi ngay jënd fin du mois, ndax daj na famille bi yëpp? Ay waay, nañu xoolaat mbir mi, nañ yërëm askan wi ngir Yàlla, nañ xoolaat taxawaay bi, nañ xoolaat, xool sunu diggante ak Yàlla, defar askan wi, yërëm askan wi, jàppale askan wi. Loolu war a mën a nekk, wallaahi mën na nekk. Volonté kese moo fi manqué. Ñun nag am nañu yéeneem, te am nañ volonté am, am nañu capacité am, am nañu compétence am. Li may terminer mooy wàllum jeunesse. Dama faral di naan, xam ngeen Sadio Mané? Xam ngeen Sadio Mané? Xam ngeen Bambali fu mu dëkk? Xam ngeen Liverpool? Est-ce que Sadio Mané daa jékki-jékki rek jóge Bambali rek naaw rek dem Liverpool? Am na fu mu jaar. Ci nawetaan la nekkoon, petite catégorie. Ñu gis ne kii am na talent. Ay mbokkam, ay commune am, ñu xam ne kii bu ñu investir ci moom mën na jëriñ Bambali suba. Ñu jàppale ko mu dem def test. Bu mu defee test en France, réussir, Commencé def ay preuve. Lu ñu investir moom ci moom bari woon na, ay millions la, waaye foog naa millions li ñuy investir ci Sadio Mané ba mu dem, mu ngi indi Bambali ay milliards di ko jëriñ Bambali. Xam lan laa bëgg? Xam luñ bëgg? Doomu Ngoundiane, góor, jigéen, mag, ndaw, lépp li la Yàlla may comme meññeef, xam-xam, compétence, ñu ràññee ko ci yow, xam ko ci yow, te xam ne yow buñ la jàppalee mën nga yéeg dem Sénégal, dem Afrique, dem au niveau international, nekk star au niveau international, di ñëw di indi pour Ngoundiane. Loolu la ñu namal doomu Ngoundiane yi ak jeunesse su Ngoundiane yi. Waaye nekk fii di jouer nawetaan ba dam, doo mës a dégg doomu Ngoundiane ci équipe nationale, doo mës a dem doo dégg Ngoundiane ci basket équipe nationale, doo mës a dégg Ngoundiane au niveau planétaire.